Alioune Cissé, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yéen a nekk ci comité d'organisation, en plus nekk ci waañ bi. Ñu ngi lay laaj seen taxawaay ci wàllu waañ bi ak naka ngeen fas yéene tëralee gan yi comme ça.
Waaw, comme d'habitude rek, ni nga xam ne noonu lañ daan doxalee rek, dara wàññeeku ci, waaye chaque année dañuy fas yéene di ko yokk ba ku ci nekk rek boo ñëwee ba ne alhamdulilah, ne tabaarkalla, tabaarkalla bi mooy yegg na ca lool.
Macha Allah. Macha Allah.
Loolu daal lañ fas yéene di jëflante gan ñi, ndax gan bi nga xam ne moom la ñuy teral ak ñun ñi nga xam ne ñoo leen di teral ñoo bokk ñu wut si barke dong la ñuy wut fii, ngërmande la ñuy wut fii.
Macha
Moo tax dañuy def lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul ngir teral leen, ngir ñu kontaan.
Allah. Macha Allah.
Waaye buñ ne alhamdulilah yegg ci tabaarakallah incha allah.
Barakallah, kontaan nañu. Léegi yéen kon yéen a nekk ci comité bi, wàllu togg beeg yooyu noonu.
Waaw, ñoo ci nekk, waaw.
Kon yan plan ngeen def tey comme ça pour teral gan yi?
Waaw, balaa ñuy def mooy comme li ñu fi fekk nii rek, fi mu toll nii gars yi pare nañu añ bi dèjà. Li ñuy xaar mooy tuuti rek ñu daal di yàq affaire yi, jox ko gan yi ñu bernde, bu ñu paree jox leen ay naan ñu naan, ñu jàllaat ci yeneen parti.
Macha Allah. Barak.
Ndax jaar yow yaa ma ko gën a xam, ndax dafa bëri ay parti. Ni parti waañ bi amee boolu pare da ngay jàllaat ci beneen programme ànd ak sëriñ bi yóbbu ko ci tànt ba. Loolu nag balaa nga koy mën a def faa nga jox gan yi ñoom it ñu xéwal ba pare daal di noppalu, ndax jamono tàngoor lu ñu nekk. Bu ñu noppaloo ba pare ñu àndaat ak ñoom ku fa leen tànt ba nekkaat ci beneen étape incha allahu taala.
Barak, macha Allah.
Ngeen déggoo comme ça.
Waaw kay.
Waaw, xam nga ay ndaw bu ñu bokkee Pastef rek xel yi xalaat yi day daje, xalaat yi ba daje nag yow li may xalaat fekk na yow commencé nga jëfee loolu. Moo tax programme bi day daal di yomb. Sa morom lu mu xalaat rek balaa ñu koy teg ci table ngir waxtaanee ko rek fekk sa waayu jëfee na ko.
Barak.
Loolu moo tax Pastef yi xale yi am Pastef au niveau de Trabati Waxtaan wu nii ñoom ngay gis mooy Lacoste yu vert yi ngay gis vraiment nekk ay xale yu am Pastef nekk fii ci waañ bi, ñeneen ñi nekk ci base bi, ñeneen ñi nekk ci yeneen côté yi.
Macha Allah.
Parti parti la. Fii nga ñëw tey nag moo nekk ci waañ bi. Waañ bi nag mooy bernde yi jox ko gan ñi, bu ñu paree jàllal ci beneen étape incha allah.
Barakallah, merci waay, jërëjëf.
Merci. Ñu ngi leen sant leen gërëm leen bu baax a baax, ndax liggéey bi ngeen nekk du ñëpp la Yàlla may chance ñu nekk ca.
Macha Allah.
Te liggéey bi ngeen nekk tey dafa nekk liggéey bi extraordinaire. Li tax mu nekk ko mooy man chance bi ma am tey ba mën a jëriñoo ci sëriñ bi, ci ay téere ba ci ay digleem, ci nga xamante moom moo nekk fële ci bitim réew amuloon chance boobu. Mais tey mun na wax ne am na chance boobu parce que tey teew nga fi nga génne ay xasida yi nga xam ne sëriñ bi moom la taayee, ay waxtaan yi nga xam ne sëriñ bi moom lay waxtaanee. Donc kon loolu du yëpp la Yàlla defal chance bi ngir ñu mën a taayee loolu.
Dëgg la.
Yéen ñi nga xam ne Yàlla chance bi ngeen nekk ci ànd seeg Dortmund bi, Fass Makhtar bi, DFMT bi, dañ leen di sant bu baax di leen gërëm, ndax loolu mooy suñu participation ci loolu.
Barakallah.
Sant leen gërëm leen dooleel leen, ndax tey représenté ngeen ñoo xamante ji amuñu woon ak ci téere, tey am nañu ak ci téere bu waa bitim réew, te loolu nag liggéey bu rëy a rëy la.
Jërëjëf. Waaw, dëgg la, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
Waaw kay. Kii rek may ko tuuti.